Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fu ñu mënti toll. Mu mel ni rekk ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rekk, Yàlla subhaanahu wa taala mën na la defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw rekk, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ni yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, na nga jàng ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonentu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy àddiyaam. Soo noppee nag nga abonné rek ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax képp ku ñu rusee Seydina Muhammad rek mooy texe nga àdduna, texe nga àllaaxira, te lu moom la ñépp di ñaan. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Tey nag mbokk jullitu tedd yi, dañuy ñëw ci benn secret bu yéeme bu doy waar lool. Maanaam tey dañuy wax ci ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne yor nañ war a dimbale seen yaay, lànk ni duñ dimbale seen yaay, wala nga yor lànk ni doo dimbale sa baay, wala nga yor lànk ni doo defal sa soxna. Secret bii may joxe, képp koo xam ne danga am doom, Yàlla defal ko ay teraanga mu dummóoyu la, du la defal dara, wala nga takk sa soxna indi ko def ko meuble ci kër gi, doo ko defal dara, daraam waru la, te boo génnee di maye sa alal ci àll bi di pasar pasari, moo xam góor la moo xam jigéen la ak ku mën a doon, yéen parents yi, yéen suñu yaay yu baax yi, yéen suñu baay yu baax yi, yéen suñu soxna yi, yéen ñi nga xam ne tey def ngeen lu ne seen njàngu doom, def ngeen lu ne ci seen métier doom, def ngeen lu ne pour seen doom réussir tekki, Yàlla dimbale ko mu dem ba bunt yépp ubbeeku, mu won leen ginnaaw, du mooyu leen. Yenn saay nag liggéey dina ko def, yenn saay rab dina ko def, waaye yenn saay tamit soxna su bon dina koy waral. Ndax takk soxna mu bëgg laa tàqaleeg say waajur moom, boo amee xel xam ni daloo ca, xam ni amoo soxna su baax. Soxna su baax day jubale doom ak i waajuram, waaye soxna su naan la mënatuma dëkk ak say parents, demal nga jël appartement ñu dem fa, war ngaa xam ni jooju soxna du soxna ja gën. Waaye nag ci beneen partie bi, bu fekkee da nga nekk ak sa soxna ci biir kër gi nag, sa yaay mayu ko jàmm guddi, mayu ko jàmm bëccëg, sonal ko wit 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 wit, booba nag jël matuwaay jot na. Booba du ca soxna sa, waaye sa waajur moo sikk nag. Waaw, ñu wax ko te dee. Waaye daal lu ci mënti ne, yow mi nga xam ne danga am sa doom daal, Yàlla ubbil ko ay xéewal, mu lànk ne du la defal dara, du moyu la. Wala yow mi nga xam ne sa boroom kër am na lu ne, waaye du la defal dara, faalewu la, du la defal dara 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 dara, te bu génnee topp xale yi di maye. Defal secret bii ma lay wax ci kàttanu suñu borom, lépp lu mu amati daana ko bokk ak yow, mu neex ko mu naqari ko, incha allahu taala. Ndax nag liñ ci jot ci semaine bi ci ñi koy jooy bari na trop. Sama jëkkër duma defal dara te am na lu ne, sama doom ji du moyu nu ma ànd ak jabaram duma defal dara. Defal secret bii ma lay wax. Demal ci suuratu Yunus, suuratu Yunus ngay dem, aaya 40. Waaw, boo demee ci suuratu Yunus aaya 40, nga bind ko, ubbi miim ya ca ne, nga dugal ci turam ka nga bëgg mu di la jox. Waxuma nag koo xam ne ana man ana yow nga def ko ko, kooku taxu koo jóg. Boo ko defee dangay sonal sa bopp. Waaye ki nga xam ne sa boroom kër la, mu am man laa defal te lànk ne du la defal. Yow mi jur sa doom ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, jaarale ko fa nga ko war a jaarale, mu dem ba Yàlla man loo ko dara, mu lànk ne du la defal, du moyu la. Moo xam yaayam nga, moo xam baayam nga, mu du moyu la. Nee naa la bindal aaya 40 ca sooratu Yunus, nga ubbi miim yi def ci turam, nga wut benn pombiteer, benn pombiteer ngay wut, nga bënn pombiteer bi dugal ci téere ba, nga gas ko foo xam ne dafay tooy, nga suul ko fa muy tooy. Nee naa la bu pombiteer ba nëbee rek mbir xew. Keroog lu mu yoroon dana ko génnee bokk ko yow, mu neex ko mu naqari ko. Kon nag da di secret boo xam ne dañ ko dimbali nit ñi ci kër yi, ndax nag neexul sa boroom kër war laa mën a dimbale, war laa mën a toppatoo, war laa mën a defal, lànk ni du ko def, te bu génnee di maye rek. Sa yaay ji la jur ak sa baay bi la jur, Yàlla dimbale la nga topp sa soxna rek wala topp ñeneen rek, lànk fàtte leen, abandonné leen, doo leen defal dara, dem wuti appartement dëkk fa. Yooyu dafa ñaaw, de leen ci bàyyi xel. Njëlbeen gi ne mën naa neex, waaye sa mujj rafet. Kon bàyyi ci xel, ndey ak baay duñu moroom, toppatoo leen loo leen man. Soxna danga koy dëkkoo, dëkkal ko, di leen yërëm seen soxna yi, di leen dimbale, loolu lañ leen di ñaax. Kon secret boobu, képp koo xam ne daal jur nga sa doom wala sa boroom kër wala ku mu mënti doon, mu mën laa dimbale, lànk na du la defal dara, tamit lu dagan nag ci yow, ndax bu dee sa soxna la dagan na nga defal ko, bu dee sa boroom kër la daf la war a defal. Kooku moom la ko diine, moom la ko lislaam sant, bu fekkee mu man ko, bu ko mënul it mu jéem ko, ndax moom la war. Donte ne nag góor baax na, jigéen baax na, bu sa boroom kër mënul it, nga góorgóorlu dimbale ko yow it, yow ko jigéen ki. Valable na ki nga xam ne yor na soxna tamit, mu nekk ci donkaas yi war koo mën a jàppale ba pare di koccaatu la ma am. Kooku it boo ko ci dugalee lu mu am dina ko bokk ak yow incha allahu taala. Kon foofu lay waxee incha allah, képp koo xam ne daal am nga sa doom mu lànk ne loolu defal te am na ko, defal lii ma wax. Képp koo xam ne sa borom kër du la defal dara, dalaa bàyyi wàcc la ak sa njaboot, du la defal dara, defal lii incha allahu taala, lépp lu mu am dina ko bokk ak yow incha allahu taala. Ñu ñëw rek defal leen ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag may ñaan képp ku dégg sama kàddu rek, gannaaw bu mu defee fatiha, na def juróom-ñaari salaatul fatiha, mu tegal ñu ko ci loxo Seydi Hadji Ibrahima Niass Baye, mu tegal ñu ko ci loxo yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh al Islam. Loo Loolu képp ku ko def, yal na Yàlla taxaw ci say mbir ci zaahir ak ci baatin. Tey loolu laa ñaan, benn fatiha, juróom-ñaari salaatul fatiha, ñu tegal ma ko ci loxo Cheikh Ibrahima Niass Baye, ki nga xam ni mooy xutbul axtaabul kabir, mu tegal ñu ko ci loxo yonantu bu tedd bi Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy àddi am. Képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Loolu lañ ñu woon tey, nañ leen ko indil, di leen ñaanal jàmm nag te di ko sàkku ci yéen bu baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.